Boobu c'était difficile pour ñu dugg ci crypto-monnaie, parce que fan nga mën a jaar ba jënd dafa metti, parce que crypto-monnaie ñëpp xam nañ ne mooy révolutionner àdduna. Waaye àdduna mooy nit ñi, mooy état yi bugguñu maanaam population bi ak yenn secteurs yi yeewu ci crypto-monnaie. Donc dañuy mettil yoon bi ngay jaar ba jënd ko. Mais ñi nekk ci crypto, ñoom xam nañ man li may wax, mais ñi ci nekkul xamuñu. Yaa ngi dégg, damay expliquer, ma ñëw sama place di expliquer nit ñi ne leen da ngay def Trust Wallet. Boo demee Trust Wallet, Coinbase ngay def téléchargement. Coinbase bi metti, transfert bi mu nekk lu compliqué. Ma ne lii boobu amoon mu possibilité de créer sama propre crypto-monnaie. Il fallait que ma dem bokk ci benn. Bokk naa ci, ma ne naa ji ma fexe ba ñëpp sénégalais yi ma xam, ma expliquer leen ko pour que li ma ci am ñoom ñu am ko, pour tamit ñu yeewu ëllëg. Ñu dem a dem a dem a dem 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 ba dem dem boobu peut-être xam crypto day yéeg ko wàcc. Dama bëgg mu leer rek, ñi xam crypto day yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc comme bourse la, mais c'est de l'argent digital bi nga xam ne mooy révolutionner àdduna. Trump di ko tudd. Li may wax, damay leen joxaale en même temps leçon pour que ngeen dem gëstu, parce que Yàlla li ma bëggoon man jiim ko ba sonn munul nekk, mais moom Kaliphone ak ñi nekk ci ginnaawam dinañ ma may possibilité bi. Alhamdulilah, affaire bi gën a yaatu, ñi bëgg dem gëstu, dem gëstu si. Ba mag après loolu weesu, crypto day évoluer, technologie day évoluer, te lépp loo gis ci àdduna, maanaam facilité bu li mu méttee woon, def nañ ko mu gën a yomb, facilité pour que nit ñi jënd. Du dëgg? Ma gis ne application yi yomb na, moyen d'achat bi yomb na, facilité ni ñuy jëndee yomb na. Ma créé sama bosu bopp, ñu tuddee ko MM1 en guise de ci bi ma bokkoon bu njëkk ba, ñu tuddee ko Million Token. Tech Lead moo ko moomoon, moom multiverse ak multi million multiverse, moom Mafal moo ko moom. J'ai comprendre. Ba ma ko créé, Pape, Pape, tijji sa micro. Allo Pape, Pape, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Léegi ba ma tijjee, ba ma créé crypto-monnaie bi, ma lancé ko, parce que du kenn ku ma ko bokkal, man sama amour xaalis ak sama amouru Sénégal. Ma ne lii mooy nekk lii révolutionné ji ëllëg, mooy pauvreté bi ñu dund ñun ak dépendance bi ñu am ci tubaab yi. Comme que yàgg naa ci te gis naa ne ay bañkat ñoo ko créé, muy ki ñuy tuddee Satoshi Nakamoto moo ko créé, parce que financial crisis bu amoon en 2008 moo ko taxoon. Ma ne léegi kon ñun dañoo ñun tubaab yi, ñun ñu ñuul ñi dañuy noot tubaab yi, dañuy noot. Te man gis naa yoon bi ñu mën a jaar ci blockchain pour que ñu génn ci ndóol bi ñu nekk, ñu am suñu autonomie financière. Ma ne naa créer crypto-monnaie bi au moins. Mais man vision bi état du Sénégal la woon, mais nekkul woon nit ñi. Ba ma ko créé, vision bi la laa wax, ma maa ngi xeex lii, mais su ma xeexee lii ba Macky Sall jóge fi, man après dinaa gisante ak sama gars yi, expliquer leen ko, wan leen fi ñuy jaar. Man looloo noonu sama ambition. Mais ci biir xeex bi li ñuy xeex, mu ne pourquoi pas may xaar ay état, mën naa dem ba foofu ñu bañ maa nangul, mais bay day tàmbali say weewu tànk. Ma ne naa tàmbali sama bopp, ñi ma gëm ñu àndandoo dem. Bu ñu demee ba état Sénégal utiliser ko comme ni ko bitcoin, ni ko ñi di utiliser nii, ñooñu nekk ay multimilliardaires, parce que dañ maa gëm ci njëlbeen ba. Début bi, Pape, yaa ngi woon ci début bi, non?
Yeah, maa ngi woon si début bi.
Expliquer yow fa nga nekk.
Yeah, man maa ngi woon si début bi di bu affaire bi doog a génn. Donc jëndoon naa si, bu ma si jëndee.
Léegi man non, man la laa doon def, dama doon maye wala damaa ñëwoon ne gars yi jënd leen?
Da nga doon maye gratuit. Da nga doon maye gratuit. Da nga doon maye gratuit.
Man maa doon taal sama live di maye. Te gaynde yi ñuy wax naan ci gaynde fa laa dañuy duul. Balaa may collaborer ak MMK, MMK bokkoon na ci ñi nga xam ne ak Adamo ak Bamba yow immigré yi, balaa maa collaborer ak ñoom ak yeneen artistes Sénégal, boo fekk na may ay gaynde bu yàgg ci ñoom MMK ak ñoom Adamo, di leen may, di leen may. Ba ñu demee ba benn instant nag, ba affaire bi, projet bi pare, laa woo MMK. Maa ngi ko ci boole sax ñuy jox, mais damay wax sama dëgg. Ma ne ko dama bëgg ñu collaborer, nga defal ma, nga wax ak gars yi vidéo, parce que gars yi nañ leen di nax ci ñu koy waxee sax, li leen di naxee ci TikTok bi, nga yónnee lion, ñu diviser ko en trois, Mais am na leneen loo xam ne ci ne na Pape faux compte la. Am na leneen loo xam ne moo gën a gaaw muy.
Kii di wax.
Waaw, yéegal, waa yéegal nga ne faux compte la, yéegal.
Dugal ko.
Non, MMK, MMK, non, après naa mooy loolu kii muy wax suuf naan faux compte la, bu leen déglu. Léegi MMK, ma ne ko nag, mu ne ma non, lii projet bu am solo la. Ma ne ko nag bugguma nga ñëw rek wax ci noonu te maîtriser wu ko. Xoolal, amul benn influenceur yu dul influenceur yu jinne ñi nekk Sénégal jamono jooju ku ma ci waxoon defal ma vidéo, nga defal ma vidéo. Mais ku ma ci woo, dama la laa lay wax, dama naan la bàyyil ba nga comprendre ko, nga doog koo dugal si sa compte, parce que bugguma. Ladzo mi ngi fi, Ladzo mi def fait des vidéos, il m'a fait des vidéos. Ladzo musuma nangu mu def linkam sama link man, wala mu wane projet bi te maîtriser ko. Ñoom ñëpp dama leen ngeen jànge lan mooy crypto-monnaie, dem leen ngeen xool samay vidéo ba comprendre, parce que bugguma leen a exposer ak seeni, parce que lii nekk na loo xam ne lu compliqué la te sénégalais yi xamaguñ ko. Ladzo fait des vidéos ak am ñoo xam ne tey jii dañuy sëy, bugguma tudd seen tur, ay jigéen yu siiw yoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi, dama leen a protéger. Protéger bi mooy su bu doon dama leen arnaqué, damay ñëw ne ñoom ñëpp taf leen ko seeni bio, maanaam ñëpp ñëw, parce que boobu xoolal maa téye game bi ci may lion ni ko King Saliou téye nii, maa ko téye woon. Te boobu yoruma crypto yi, boobu sama projet génnagul. Ñi nga xam ne fekkee woon nañ MMK, bu doon ne mun naa yëg fi, moom dina ko wax. Adamo, man maa tax mu bàyyi saaga Sonko. Man maa ne ko, maa ko fekk muy jouer ak MMK, ma sànni ay MMK ay lion, ne ko boo bàyyiwul saaga Jomaay, chaque jour soo jouer dama lay gagné. Adamo dina ko wax. Am ñoom dañ ko fekkoon boobu projet bi sax xaajul bay génn. Adama benn journée ma maf la laa la war a dimbalee, ma ne ko non, xoolal lu la neex rek. Mu ne bàyyi ma defal la vidéo. Ma ne ko amul benn problème. Musuma nga wax nit bu doon ne man dama doon pour ànd ak moo ma tax a jóg. Maam Adamo MMK dama ne ko ne dama bëgg ñu lii nii mu nekk loo xam ne lu jeune, parce que yow jàng nga te mën ngaa communiquer, yow mën nga nekk porte standard projet bi. Mais musuma nangoo yi nekk Sénégal, maanaam ma jël di leen utiliser wala mën na leen taf leen sama lien ci kaw. Musul am. Te ñuy siiw ñëpp, booy yi siiw yëpp samay booy lañ. Ñi ci def vidéo ñëpp dañ ma xam. Kon man nekkul. Mama, gis naa la, xamee naa la ci Californie, donc dama lay bloqué. Ok, donc comme que seen téléphone boobu muy duul, kon da ngeen di nangu su may wax di expliquer, da ngeen nangoo déglu, bu leen mer. Donc bu doon ne man arnaque moo ma tax a jóg, wala man damay ut xaalis facile ci sénégalais yi, kon li gënoon a yomb laay def, damay xool ay comptes yu mag yëpp nga xam ne jamono jooju ba may maye la yow, ku nekk bëggoon xamante ak man pour que booy jouer ma, booy gis, booy jouer ma jouer la. Dama bëgg mu leer, dama bëgg ngeen utiliser seen xel. Man ba may maye gaynde boobu application bi génnagul. Man ba may may ñoom Adamo gaynde, ay ñoom Kalif, ay ñoom Fatou, boo xam bu ma tudd seen tur, Mame Bousso mii ba ma koy xam 52 000 abonnés la am, xaw ma 58 000 abonnés. Moom xam na, ñoom xam nañ ñee yàggoon ci TikTok bi, moo tax TikTok jeu bi ñi ko xam yàggut. Donc boobu man li ñuy tuddee King Saliou, man maa ko yoroon, man maa nekkoon ca dëgg donkaasi gi. Yaa ngi dégg, di leen may ñoom ñëpp ay gaynde. Donc ku ma ci bëggoon nga def, nga tafal ma, nga tafal, bu doon ne xaalis laa doon ut, ku ma ci tafal ñu ñëw. Bu doon ne damaa bëgg ay vidéo pour que ñu ñëw ci man, su ku ma ci waxoon defal vidéo, mais ku ma woo damaa la déedéet, du noonu. Lii nekkul loo xam ne bëgguma li daloon Sénégalais yi dal leen yi dal ma man, mooy argent facile. Déedéet, soxlawu ma ko. Man maa ngi sant Yàlla, Yàlla teral na ma bu yàgg. Ma ne li ma bëgg mooy yéen ngeen dem jàngi li ma indi, bu ngeen ko maîtriser ngeen ñëw, mais tant que maîtriser woo leen ko, du ma leen mës a jox ne leen ngeen nekk ambassadeur bi. Benn benn nit la moo ko ci mokkal, moo ci xam li may wax, muy MMK. Te MMK dama ko may mu toog 2 semaines ne ma xaaral ma xool. Billaay wallaay tallaahi, xool ko, jël ko, jël temps, mu nekk nit ku gore, nit ku muus, nit ku yeew. Dem ges, ma ne ko demal nga laaj say xarit, laajal koo xalaat France ku xam crypto-monnaie, parce que nekk na boo ko MMK dane da koy dégg rek. Ma ne ko non, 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 soxlawu ma nga posté ma te xamoo looy def. Bul xool ci li ma séq yow, ci li ma lay may ay gaynde wala ma lay may ay ngay jeu. Déedéet, demal nga gëstu ba pare. MMK dem gëstu ba mu doy ko, mu ñëw ne man léegi mën nañoo collaborer, gis naa ne lii mën na dimbali Sénégalais yi. Xoolal, soxlawu ci fay. Bamba yeewu émigré yi, Billaahi wallahi tallaahi, ku ne xam na ko Espagne. Moo ma bëggal boppam, mu nekk xale bu yaru, moo ne ma: "Maf, gis naa li ngay def, est-ce que mën naa see jàpp?" Ma ne ko: "Ah, mën nga see jàpp de, mais man dama bëgg nga maîtriser ko pare." Mu ne ma: "Non, man lu ma dugg génn ci, lu ma dugg mën naa koo xam." Ma ne ko: "Demal nga jàngi." Mu ne ma: "Nu may jàngi?" Ma ne ko: "Dinaa la defal vidéo nga xool ba pare, nga dem gën a gëstu ay vidéo. Anglais la ñuy wax de, mais di nga xool système bi nii ak nii, expliquer ko." Man ma jël sama temps expliquer ko, envoyé ko Bamba, ba Bamba ne ma comprendre naa. Ma ne ko nii la ñuy jëndee, nii la ñuy def, parce que man awma droit di leen jëndal. Léegi pour dindi tuuma boobu ñuy wax naan ay non, dafa arnaqué Sénégalais yi, use leen seen xel. Ñii moom duul na ne man kii nee na duul na ne man dama doon jëndal Sénégal, loolu danaa ci ñëw. Man yàgg naa maye ay gaynde avant sama application di ñëw, avant MM1 di ñëw, avant Exportal di ñëw. Donc foofu duul boobu dindi naa ko. Léegi ñu ñëw ci projet bi. Ñoom Pape, bu ñu commencé ñëw ci projet bi, parce que boobu génne naa ko, ñoom Pape, affaire bi avant maa dugg, xam laa doon wax. Dama doon wax ne balaa sénégalais yi soxlawuma seen xaalis, képp koo xam ne bëgg nga ciy dugg, li ma soxla woon mooy sénégalais yi mu tas, ñu jëlee fi Wave ak Orange Money, parce que loo xam ne boo yónnee woon 100 millions de francs CFA, maanaam 4 francs, 5 francs ngay fay par transaction. Boo yónnee woon 200 millions de francs CFA, ay 100 francs ngay fay wala 300 francs ngay fay par frais. Ma ne lii de mooy li fi mën a jëlee Wave ak Orange Money. Donc soxlawuma sénégalais yi maanaam seen xaalis wala dara. Li ñuy def mooy nan laay fexe ba sénégalais yi xam ko, parce que application bi foo nekk ci àdduna bi dañ koy mën a utiliser. Ma ne léegi ni ñuy def, Pape, def naa ñu créé groupe bi de, yaa ngi jamono jooju, parce que Pape yaa jël sa bopp wala maa la jëndal?
Ma fa maa jënd sama bopp, maa jënd sama bopp.
Parce que foo nekk Amérique da ngaa xam luy crypto, xam nga.
Waaw, xam naa luy crypto bu baax kay.
Ñi nekk Amérique ñëpp te xam crypto, ñoom ñoo demoon jëndal seen bopp, affaire bi naaw. Man dama tiit sax parce que dama ko wax rek, Pape ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk France, ñoom ñoo jëndal seen bopp parce que xam nañ ci crypto, xam na nu ñuy jëndalee seen bopp, xam nañ fu ñuy dem, parce que yàgg nañ ci. Am si ñoo xam ne xamuñu ko. Man ci sama alalu bopp maa jël sama xaalis bopp, du ma la wax ñaata million laa ci def de. Sénégalais buy yéeg sama live, Bamba yeewu émigré yi, ma yónnee ko benn, ma yónnee ko somme, ne ko mayel say nit. Man ku yéeg ma may la. Pape mii da doon maye, dama doon maye, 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 ba man mujj gi dama leen noo Bamba ne ma noonu nañ bàyyi maye yi. Ma ne ah, man de dama bëgg sénégalais yeewu rek xam lii mooy lan. Is ngeen comprendre? Ñu dem a dem a dem, affaire bi di yéeg nag. Ñiñ mayoon, am ñoo xam dañoo may ay 1000 francs, 2000. Xoolal sénégalais ne nga may ko 1000 francs de, te jamono yooyu ñun ñi nuñ baree. Instant bi y a plus de 3000 au moins 2600 personnes yu nekk ci application bi, ñu nekk ci projet ba léegi muy am. Maa ngi ñëw, dama bëgg ngeen comprendre. Ñu maye, ñi mayoon ay 1000 francs, ñi 2000, am ñoo xam ne 5000 la ñeen mayoon, 5 dollars la ñeen may, ñii 10 dollars, parce que dama doon may rek, ku nekk laa doon may. Da ngay ñëw ma la télécharge application ma may la. Affaire bi dem ba ay 100 dollars, 150 dollars, parce que ñoom pap ñi ak ñi nga xam dañoo comprendre, ñoo dem jënd affaire bi naaw. Ñi ñu mayoon, koo xam ne dama ko mayoon 1000 francs, 1000 francs bi nekk 10 000, mbaa mu nekk 5000, mbaa mu nekk 8000, mbaa mu nekk 20 000, mbaa mu nekk 15 000. Ñëpp ñëpp commencé di ñëw waa expliqué. Man leen dal leen. Ma ne pap, ñoom ñuy taxaw, ñu ne léegi ma jël ba Babacar nekk Sénégal, moom tamit xam na affaire crypto, yàgg na ci di utiliser Binance. Mu contacté ma ne ma maf, non, contacté ma sax, dama gis mu nekk actif di dimbali nit ñi ci page bi, di dimbali nit ñi ci page bi, di dimbali nit ñi ci page bi. Moo contacté ma ne ko: "Yow de gis naa la de, sawar nga trop ci page bi, xanaa da nga xam crypto?" Parce que bugguma di jël nit rek wala wax ak nit rek pour muy arnaquer nit ñi wala dara, parce que xam naa fu muy mujj après. Babacar ne ma: "Man xam naa Binance, xam naa expliquer, xam naa sax ni ñuy def ba jënd Sénégal." Ma ne ko nag loolu moo ma të, parce que man nekkuma Sénégal, te ay Sénégal ñi nekk Sénégal dañ may woo, te man xaw ma ni ñuy def ba dugg ci application. Babacar, bu doon ne yaa ngi ci live bi, defal demande nga yéeg. Babacar ne ma mun nañoo jaaree ci, jox ma ay site yoo xam ne site yu légal la Sénégal, ne fii la ñuy jaar, jaaree ko par Orange Money wala Wave Money, dem ba ci Binance, jëndee ko Binance, transféré ko ci Exportal bi, jënd crypto bi. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Jënd crypto bi, yoral ko seen bopp, seen wallet bopp. Man ñiy wër di duul yooyu yëpp naan di wax, dama bëgg ngeen yéeg fii. Amul kenn koo xam ne yéeg naa sa wallet wala yow nga yónnee ma xaalis te transféré wu ma la sa montant exact bi nga ma yónnee. Te xam nga lu tax blockchain du fen? Moo tax ma ne la yéeg leen.
Ku ci nekk yi ñu doon fen, yéen ñëpp da ngeen di yëg fii tey. Bu dee ne yéen da ngeen dem ci Californie, bu dee ne nit, bu dee ne li ngeen di wax dëgg la, ku ci nekk ci yéen ba nga ma yónnee sa xaalis, màggu Yàlla laay waat, li nga ma yónnee ci montant laa la yónnee ci sa compte, ci sa compte. Ne la nag fexeel ba sa mot de passe bi nga téye ko, parce que lii crypto la, yow yaay garder sa clé bopp, man awma ci accès. Lii may def sax waruma koo def, te je l'ai fait maintes fois, ay live yu dul jeex. Damaa def ay live doon toog 15 heures de temps par jour. Li Californie di def nii maa ko dàqoon fop. Lu mu ci jubluwoon mooy expliquer les Sénégalais yi, parce que dama ne woon missionnaire la, maa ci dugg, xam naa ne da metti. Jamono ju am naa pause pendant 5 mois, ma ne dinaa fexe ba ñu ko war a xam-xam ko. May toog 4 heures lay tàmbali, parfois ba 7 heures du matin. Pape mi fi woon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, El Latino mi fi woon ak ñeneen ak ñeneen ak fa woon. Yaa ngi comprendre? Ma ne nag sama problème mooy Sénégalais yii nga xam ne mbirum xaalis la ñuy wax, mais te ñoom xamuñu. Man bugguma leen a dugal ci facilité. Début bi dañoo def, ma ne Pape, la ñuy def mooy, wala gars yi wax kii le king ne j'étais là. Ma ne léegi comme que ñoom ñu ngi may contacter te amuñu benn moyen fu ñu war a jaaree ñoom pour lu gën a yomb ci ñoom pour ñu jënd ko, li may def war ma ko def. Loolu éthique gu crypto monnaie da koy tere, mooy jëndal nit. Ma ne leen ñoom ñu ngi taxaw de modérateur, ma ne leen lii sama éthique man bokk li tax ma dugg ci crypto monnaie, man nanguwuma ko parce que man damaa bëgg liberté. Te ki créé crypto monnaie muy Satoshi Nakamoto, idéologie am nekkul loolu. Li mu bëgg mooy ñëpp am liberté, te man su ma ko mënta am, man moo ma gënal. Babacar ne ma dinaa ci gëstu. Babacar, bu dee mi yaa ngi ci live bi, defal demande. Babacar ne ma dinaa ci gëstu, xam naa ci, parce que man damaa ngi utiliser Binance. Ma ne ko loolu sas naa la ko. Babacar tamit nekk ku baax, gëstu ko taf taf avant maa yeew, mu ñëw indil ma yoon bu ma war a jaar, fan ngay jaaree ci Orange Money wala Wave Money ba mën ko jënd. Ñu def ci vidéo de, dem leen sama page, ngeen xool, ngeen scroller. Man lépp effacé wu ma dara, ngeen scroller, y a tous les vidéos comment expliquer boo nekkee Sénégal nan ngay jëndee, nan ngay jaayee. Dugal vidéo yi boo jëndee, mais explication bi dafa gudd. Sénégalais dañoo tayal. Nit ñi naan non, maf bu ma jëndee fii dafa càng, maa ngi koy yónnee mu metti. Ñii woo Babacar, di ma woo, di woo Pape, di woo ñëpp. Ma ne leen lii mënut a nekk, lii metti na. Léegi ni ñuy def mooy dinaa jëf sacrifice, perdaat xaalis, mooy bu ñu yónnee Orange Money Sénégal ci saa si, ma yónnee leen. Bu ñu ma yónnee code bi, mooy QR code boobu noonu, ma dem jënd ak sama xaalis. Frais de transfert yi man maa koy endossé, man ma faal, man maa koy waaw kay ci Galsen yoo laa doon wër. Man ma faal maay endossé frais de transfert yi, te waruma koon def. Yaa ngi dégg? Ma ne xaaral ma envoyé leen may perte. Man ñoom dañ ma yónnee 5000, te xoolal li ñuy wax, li ñuy duul yëpp, bale ma ci kàddu gi. Ñi ciy wax, ku ci jënd 10 000, 15 000 maximum, 20 000, te doo ci gis matuñu. Ñi nekk Sénégal laa ñi jënd, ñi nekk Sénégal ñu jënd, boo xoolee matuñu, buñ matee 20 personnes ci lañ yem, mbaa 15 personnes wala 20 personnes, 35 personnes maximum. Parce que dañuy lay laaj, dañ maa woo bu may bëgg a dee, di ma laaj ba sama gémmiñ gi fuur, sama bopp bi di metti, te duñ te xamuñu ni jëndee. Da nga leen di expliquer ba sonn, xamuñu. Ma ne nag lenn moo mën a nekk, nañ leen defal lii. Léegi li may bañ, dama ne leen déedéet, essayage la ñuy def. Ni ñuy def mooy 5000 francs maximum mbaa 10 000 francs maximum, parce que xam naa Sénégalais yi bu demee ku fi andi day ñëw, damaa bëgg jënd 100 000, ma ne ko jaayuma la. Xanaa nga nekk koo xam ne xam nga lan mooy crypto, mën na la jëndal lu la neex, saa yu la neex nga jaay sa bopp, parce que xam nga liberté bi, yow miin nga ko. Mais koo xam ne xamul, du ma jël risque boobu. Damaa la 5000, 10 000 maximum, 15 000, du ma la jënd jaay leneen. Parce que li ma doon bañ mooy lii, parce que man wóoruma si ñoom xaalis. Man dama bëggoon ñu xam projet bi, ñu xam li ma indi lan la, lan moo xew ci àdduna bi, ma bokk kook samay mbokk. Ma ne leen léegi bu ngeen yónnee Orange Money, bu ngeen ko capturer, ma jël capture bi, jël QR code bi, dem sama compte, jënd ko ak sama xaalis bi. Laay wallaay, maay dem jënd ci market bi. Du ma sax jënd man li ma yóbbu loo xam ne day man maa ko moomal sama bopp, mais damay dem jënd ci projet bi. Kapaj prix bi yéeg, ma perdre xaalis, man transféré la ko sa compte. Yow xam yow la nga ci gis, da ngay xëy rek gis sa xaalis, mooy montant bi ma jox laa lay yónnee. Te pourtant boo ma yónnee 50 000, 49 000 moo ñëw sama Wave. Boo ma yónnee 5000, 4900 moo ñëw sama Wave. Perte naa foofu ba pare, ñëwaat perte transfert d'argent ci beneen transfert ci MM1 bi, parce que Sénégal moo ma ko jaral, Sénégalais yi moo ko jaral, projet bi moo ma ko jaral. Yéen ñi taxaw foofu di populaire, nee naa da ngeen maa may buntu. MM1 man maa ko moyoon pause tuuti. Lii nii sama place la nekk.
Sama place la nekk. Kon ku gëmul projet am du ko def emblème. Man damaa gëm sama bopp, damay eggali. Ñu dem ba benn instant, ma ne Pape, lii dafa cuunewee. Maanaam lii nii munoo ko gëmloo doomu aadama. Ni ñuy def mooy nañu créer website. Bàyyil ma créer website boo xam ne day gën a yomb ñu mën a jëndee Wave ak Orange Money. Boo leen demee, dem leen compte bi nga am ba léegi MM1, mi ngi tudd MM1 digital. Xaaral ma woon leen ngeen xool. Xam naa ne compte bi dina ko tëj. Xam naa ne bu ñu duulee bi ba pare, beneen dinañ gën a ñëwaat, amul benn problème, parce que je m'attends à ça. Xool leen gars, tapoté leen ma. Xool leen gars, tapoté leen ma.
Problème.
Xaaral ma dindi kii bi ci ginnaaw. Gars yi, bàyyi leen ma dindi, tapoté leen ma live bi waaye, s'il vous plaît. Instant bi nii, xam naa fu ñu toog ñu maa leen dàq wax, maa leen gën a yeew, maa leen gën a muus. Di ngeen laal feneen ngeen demaat. Ok, bàyyi leen ma de. Lii mooy website bi ñu créé muy MM1 digital. Bàyyi leen ma de. Ma créé website bi ñu tudd mm1digital.com. Mi ngi nii, website ba léegi mi am mm1digital.com. Léegi ma ne léegi nit ñi di ma yónnee ay 5000 ak 10 000 ci sama compte Wave, mel ni comme si que man maa soxla xaalis bi. Damay créer benn website boo xam ne boo duggee, gis ngeen website baa nekk, da ngay dugg 5000, 10 000, 15 000. Boo duggee, xool leen de, tapote leen live bi gars yi. Boo duggee léegi, xoolal fii, sa tur la lay jox, sa numéro téléphone, sa email, sa QR code boobu noonu mooy code bi nga xam ne mooy code bii gel bii doon nekk ci téléphone di fen. Mi ngi nii, code bii, gis ngeen de, code bii la nga may jox. Code bii nii boo ko joxee yow, boo ko mënut a jënd, man la yónnee ma ko ci WhatsApp, mooy yónnee la sa montant exact. Léegi code bii boo ma ko yónnee, boo ko mën a jënd, fii nga koy dugal. Boo ko dugalee fii, déglu leen de, gis ngeen de, di nga mën a fayee Visa, Orange Money, Wave, Free Money. Xool leen de, su ma defee commande ba xam nga sama tur, ngeen xool, ma bind ma faal. Xool leen de, pour yombalal Sénégalais yi rek, pour que ñoom ñu mën a bokk sans pour autant ñuy am di wax ak kenn. Ok, xaar leen, kii mi ngi wàccee live bi de, du leen ma tapoter live bi. Pape, bal ma de, xam naa tëdd nga quoi. 4768. Ok, ma def email. Xool leen email. Ah, danaa leen woon gel bi ñaa la jënd ak jour bu ma ko envoyé email, pour wan leen ne crypto loo ci wax léppay feeñ. Email ma def, xam nga def sama benn email rek. Ok, mi ngi nii. Dama leen mode de paiement bi. Xool leen léegi facultatif, gis nga fii nii facultatif la, pour que xam naa ne sénégalais boo ko defee xamuñu ko, day métti ci ñoom. Léegi xaaral moo leen moom code moo nekk nii, dama koy copier. Gis ngeen, copier naa ko. Ah, xool leen ko de, ki doon wër ci Californie, kenn ki doon wër di duul di bàlle ma ci wax ji de, bàlleen ma. Dama koy copier, ma copier ko. Gis ngeen ko nii. Ah, léegi su ma ñëwee fii facultatif, mettez, ma mettre ko. Gis ngeen code bi ñëw. Ki may woo, bàyyil bu ma woo, mi ngi nii. Ah, nga wàcc 5000 francs. Xool leen de, xool leen de, nga def sa commande. Lii yëpp ma créé ko pour faciliter leen. Léegi mode de paiement yi nga mën a fayee mi ngi nii. Nga mën a fayee Orange Money, Wave wala Zelle wala lu mu mën a doon. Boo demee ci bu ñëwee ci website bi, ma dem ñu yónnee la sa MM1 ci sa compte. Léegi gel bii di wër di xaar moo leen li mu def, xaar leen moo leen kenn laa ci xam moom, parce que moom laa dégg mu ñëw vocal ma léegi nii, parce que ba vocal bi ma yónnee dane ma damaa perdre sama téléphone. Loolu wax ci vocal bi. Ma ne ko boo perdre sa téléphone, ana code bi ñu la waxoon ba ngay dugg ci kii bi nga garder ko? Mu ne da koo réeral. Ma ne ko boo ko réeralee, man aw ma accès sa compte. Bàyyi leen di ma woo, maa ngi live. Bàyyi leen di ma woo, maa ngi live. Xaar leen de, xaar leen ma woon leen, bàyyi leen ma de, xaaral ma woon leen léegi. Am na ku ma woo ci WhatsApp bi, neen dañoo def seen wax noonu ba bàyyi. Ok, ku jigéen kii la. Ah, bàyyi leen ma de, bàyyi leen ma tuuti rek. Yaa tapote la, mi ngi nii. Ah, mi ngi nii, soxna si, yaa ngi gis fii lañ commencé di wax. Ñu ngi commencé wax juillet, moom yàggul sax, ñu yàgg juin 2025 lañ commencé wax. Yaa ngi comprendre? Mu ne est-ce que mën naa ko teg? Du teg, parce que dama doon changer téléphone bi ci bu njëkk yi mu may envoyé yëpp nii, mi ngi nii. Ba fin bi mu ne daa jënd nii envoyé. Ma ne ko ah, envoyé naa su kon. Léegi dama leen woon compte bi, ngeen xool, tracé ko, parce que crypto loo ci def mën nga koo tracé. Copier naa codam, copier naa ko, ngeen xool. Nañ dem fii Multiverse X MM1, ngeen xool pour wane leen ay duul du béjjaaw. Boo duulee.
Yow da nga koy duulal Wave ngay wax, mais fii Orange Money la. Man mën naa kaa vérifier on the ledger Multiverse X. Dama koy vérifier ci ledger bi, ñëpp teg ci seen bët. Multiverse X MM1, xool leen de, moom kodam gel bi doon wër di wax ci Californie. Ok, léegi MM1 bi mën nga koo tracé, maa ngi moom kañ lañu mës a am transaction, kañ la ak ban jour la, ak xaalis bi mi ngi fa ba léegi wala nekk fa. Yaa ngi dégg, ak ñaata la jënd, parce que man xawmatuma ñaata la jënd, damay wax sama dëgg. Yaa ngi comprendre? Mi ngi nii. Ok, 6 dollars valeur bi, 6 dollars valeur am mi ngi nii. 6 code am moo nekk nii. Gis ngeen code bi de, JDQ, right, ERD mi ngi nii. Ah, yéen ko gis nii, yéen koy gis nii. Xam nga gis ngeen ko, xool leen nu mu yeggee, wala ngeen capturer ko, ngeen ñëw ci WhatsApp bi, ngeen xoolaat. Gis ngeen ko, kon code am la. Gis ngeen ko, code am moo nekk JDQ ERD. Yaa ngi gis, ñu ñëw fii, moom moo nekk nii. Yéen a ngi gis, tapote leen live bi. Yéen a ngi gis, nga pousse benn transaction lañ mës a def ma ak moom. Mi ngi nii, benn yoon la transaction mës a am. Mi ngi nii, sama tur mi ngi nii, Mafal. Yéen a ngi gis, Mafal Sala Dieng. Yéen a ngi gis, man maa moom crypto bi, Mafal Sala moom mi ngi nii. Xool leen ko, moom mi ngi nii. Nee na man damaa laal xaalis bi. JDQ moom la de, mu ngi nii, JDQ. Yéen a ngi gis, mu ne man dama ko arnaqué, ma yónnee ko ci compte am, xaalis bi ba léegi mu ngi ci compte am. Léegi nag 332 jours la def ba mu jëndee ba léegi, 332 jours 6 heures. Mi ngi nii, active since. Tapoter leen ma live bi, nee naa leen ci ay duul du béjaaw. Token bi mi ngi nii, nu mu tudd, benn yoon la mës a jënd, benn yoon boobu muy wër di duul. Léegi nu mu tudd, crypto bi mu jënd MM1 mi ngi nii. Xool leen ko, MM1, valeur bi mi ngi nekk nii, MM1 mi ngi nii. Presque un an mu toog tey ne man dama ko arnaqué, dama maa woo. Xam la la ma wax? Daf ne ma damaa perdre sama téléphone. Ma ne ko soxna si, boo perdre la sa téléphone, man de li ma ci mën, parce que lii account bi ku dul Yàlla mënul am accès ci xaalis bi. Léegi moo tax dama bëgg keneen yéeg, keneen bu yéegee na ma jox account am, ngeen xool ndax xaalis baa nga fa wala neewu fa. Man soxlawuma seen dërëm, sénégalais yi, dama bëgg ngeen xam ko. Xam nga tey jii parfois dama fi waxoon ne maa moom place bi, mu jural ma ay coow, jaloux yi gën a bëri, jaloux yi gën a bëri. Li Yàlla dafa def, man la ko Yàlla dénk. Yaa ngi dégg, fii ku fi nekk da ngay ñi nekk ñëpp dañuy loué place yëpp, jël nañ leen. Yaakaar naa ne bu fekkoon ne damay arnaqué ni du ma nekk ci digg 116 instant bii nii. Fii laa nekk, damay eggali, pareegul de. Pape day ñëw pour wan leen li tax WhatsApp bi tëj. Moo tax Pape yéeg, li tax WhatsApp bi tëj laa bëgg, parce que ay duul ay feñ ba jaaw. Léegi na keneen yéeg. Léegi ku jigéen kooku ay kaam leer na. Léegi képp ku wër di duul, ba leen ma rek, nee leen ko mu ñëw yéeg, ñu dem vérifier ak compte bi ndax xaalisam mi ngi fa wala nekku fa. Donc ndaw si yéegoon mi ngi nii, MH Aysatu la xaw ma Aysatu. Ñeneen ñi man seetaanuma kali, seetaanuma ko parce que aw ma jotam, parce que xam naa ne su ma paree lépp dina leer te duul yi dina xoolal compte bii la mës a am. Gis ngeen ko nii, bii la gel bi, bii la mës a am. Man nag maa fi nekkul, yor samay liggéey, yor samay business. Ay sagaru 50 000 wala 20 000 nga yónnee ko jënd rek. Est-ce que jënd na loolu sax? Bëgg maa ray ak wax ju dul jeex, bëgg chaque jour ma boo ma woowee jot ma, aw ma jot boobu. Man j'ai pas le temps, j'ai pas le temps pour xoolal li ma mënoon ci dimbali Sénégalais. Maa ngi koy def dans la vraie vie, maa ngi dimbali Sénégalais yi ci la ma am ci xam-xam, créer sama projet, def ci ay millions. Nga jënd, ma jëndal la, perte ci sama xaalis, nga woo ma, perdre sa téléphone. Moom loolu wax de, moom nee na dafa perdre téléphone am. Ma ne ko soxna si, def nga erreur de, mbaa yaa ngi sa compte? Mu ne ma maa ngi sama compte. Ma ne ko ana code bi? Code bii kiiraa, code bii kaay ma woon leen, xaaral ma woon leen, ma woon leen ne projet bi ba léegi mi ngi daw. Ma ne ko Californie, jërëjëf ci publicité bi, ñi nekk sa ginnaaw, jërëjëf ci publicité bi, ndax dina tax sénégalais yi même bu ñëwul ci MM1 ñu dem gëstu ji lan mooy crypto monnaie, parce que day def nit millionnaire ak milliardaire. Ah, waaye nag loolu tax ñu fay ñëw. Nañu yeggale, ñu yeggale. Ok, xaar leen, di ngeen muñ de. Ok, xam naa ne boo leen tappatewul nag live bi day dem. Mi ngi nii, ah, application baa nekk nii, super smooth, envoyé, send comme Wave. Ah, MM1 baa nekk nii. Lii ni coow li mi ngi nii, bii zéro, dama ko créé rek pour ngeen xool. Benn mi ngi jar 7 dollars 62, day vaciller parce que crypto monnaie la. Ba léegi mi ngi dem. Mais man, comme que sénégalais yi ñi ma ko seqal dañoo bëri wax seen làmmiñ, dañuy bëgg yow nga bëgg jël sa vie yëpp di leen ko expliquer. Ma ne man Li ma waroon balaa maa arrêté ay live, ñëpp fekkee nañ ko. Dama ne leen li ma waroon expliquer te yéen def naa ko. Li ma waroon sacrifier sama alal, jël naa ko def ci crypto. Li ma waroon a jëndal, defal naa leen ko, sacrifier. Ñi ma waroon may, may naa leen. Créé naa projet bi, créé naa leen facilité, créé leen website bii. Ba léegi website baa ngi daw parce que damaa nekk ci ay mbir, ay nit soxla ma ci ay quête wala ci ay pétition wala leneen leen ma. À chaque fois su may def la laay wax, dama ne maa ngi dindi samay lien. Man damaa am Linktree, dama ko am, mais dama dindi sama lien yi au service des Sénégalais. Ma dindi ko pour soit ñu ketal kenn. Ba may njëkk dindi MM1 lien bi, li tax ñu dindi ko mooy daa am ku nekk ci prison bi ñu koy ketal. Ma ne naa dugal lien, yaa ngi dégg, mbaa ñu safur la pétition wala ñu lu ñu mën a def, ma ne naa dugal. Loolu moo tax ma génnee lien website bi. Website ba léegi mi am, mais comme que nit ñi soxlawu ma seen xaalis te bugguma ñu dem di jënd naa diw ba pare gisuma ko. Kon ku soxlawul xaalis da ngay continuer di def ko fa. Ma ne non, naa ko dindi ba am temps, parce que tàggu woon naa leen ne leen hey, instant bi nii mi ngi nii, MM1 baa nekk nii ba léegi. Xaar leen, xaar leen, dinaa ko expliquer de. Mi ngi nii, ah, yéen gis nii ba léegi mi ngi fa. Boo leen demee ci MM1 digital di ngeen comprendre, amul lenn lu dafa deñ. Mais comme que man maa am temps, aw ma temps ci nit ñi, donc il faut que ma pause, parce que man xaalis boobu taxumaa jug. Li ma bëggoon mu explication, ma ne léegi comme dama ko pause tam, damaa wax gars yi fii, sama modérateur yi ñëpp, man leen gars yi, man dama yor sama dëgg, dama yor business physique léegi. Tijji na ni ma amee ay business ci digital bi, noonu laa amee ay business dans le physique. Mooy benn projet bu ma tijji fii ci 116 bi pour mu nekk mini, mooy li ma leen woon sànq nii, pour que Sénégalais yi ñëw louer di ci gis seen bopp. Comme que man am place dafa metti ci 116, ma ne naa créer loo xam ne faciliter Sénégalais yi ñi bëgg am place te mënuñu ko, parce que fii place dafa cher. Boo amul ay 20 000 dollars pour juste ñu jox la place, 20 000 dollars place, xottu place ngay am, waxuma la defar, dafa metti. Man ma jël sama initiative bu bopp, jël sama alalu bopp, joxe ay xaalis bu dul jeex pour taxawal projet bi. Du ma ñëwaat tamit ci loo xam ne projet boo xam ne aw ma ci 100 francs, mais man long terme laay gis, parce que xam naa li crypto monnaie. Ma ne léegi bii, comme que wax naa ci 5 mois, tijji naa beneen bu bees, bàyyil ma jox ko sama temps benn un an, ma gunge ñi nga xam ne dama leen a loué fii, pour que nit ñi man lañ xam. Su ma tëj, su ma ñëwee di wat, man damaa waxoon ba mu tàmbalee, sama assistante wax na ko de, ma maa ne ko du ma wat. Moom moo ma forcé waat ne ma non, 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 yow la nit ñi xam, foog ngay indiwaat momentum, parce que ma toog 5 mois watuma. Ñooñu bañ ñëwee nag, ba nit ñi commencé ni ñëw, c'est normal, parce que man la nit ñi xam, sama place la. Donc mënuma leen ko ñëwee la pare après dem bàyyi leen fi. Il faut comprendre. Léegi ba avant maa tàggu, dama leen wax lu leer. Francine Keita, maa ngi lay remercier, sama modératrice bi. Ma ne leen, yeah, it's for rich people, yeah, thank you. Yow ñi xam crypto xam nañ li may wax. Léegi ma ne leen maa ngi leen di tàggu, dinaa dem nag, xaw ma kañ laay ñëwaat, parce que may naa leen sama temps 5 mois yoo xam ne dinaa leen live 15 heures de temps par jour. Question bu ngeen ma laaj, j'étais disponible. Di leen, bu ngeen ma woowee ma jël, bu ngeen ma sonné WhatsApp ma jël, bu ngeen ma interpellé ma jël. Su ngeen bëggee lu ngeen bëgg ma. Babacar bi nekk Sénégal, chaque mois mujj gi, billahi wallahi tallahi, dinaa jël sama xaalis 150 000 yónnee ko pour genre ne ko nga gànnaay ko, parce que coono bi ngay daj